Moom la ñu àndal ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne ñu ngi koy amal, Sëriñ Fallou Goumbala sa xarale ga. Xam naa nag Sëriñ Fallou dañuy ànd ak imam. Waaw, imam Ndaw moom it nga xamante ni yaakaar naa ne jàngalekat bu mag la, ba léegi ma ngi sa njàngale ma daal. Ba wax ñi nga xam ne seen kurus, maanaam dañu war a jëliwaat daal kurus. Bu fekkee élément bi am na jegg na nga jox ñu ko.
Li Xadir mënta toléré mooy liggéeyal nitu Yàlla. Moussa teg ca baat ca la ne ko fii la ñuy yem maak.
Hada firaqu bayni wa baynak.
Xaw ma dégg ngeen mu baax wala Képp koy àndal mu bëgg la tàqaleeg sa kilifa, bàyyi ko.
Bu baax a baax a baax.
Donte parti politique la. Xale yu bari seen kurus dog na ci tarixa bi. Te li ko dog mooy dañoo jël keneen mu gënal leen seeni sëriñ. Billaahi wallahi watallaahi, kër As Diop bu sëñ Dame Diop Mansour, Alaaji Dame Diop Mansour, def naa fa xadratul juma, reerandoo ak moom. Ñu toog ci salle bi, ñu présenté ma benn xale ne ma ci parti sàngam la bokk, te parti boobu di saaga mag ñi. Ma ne ko yow ñu bokk xadara ma ak yow, nga nekk ci xadara bi di def laa ilaha illallah yu am doole ba ma kontaan ci yow. Yow amuloo fooy bokk lu dul ci parti boobu. Mu ne ma ne ko ku bokk ci parti boobu sa kurus dog na ci tarixa bi. Billahi wallahi tallahi. Ñu reer ba pare, xale bi jóg di dem làmb poosam di génnee kurusam, kurusam dagg. Billahi, kurus gi dagg. Mu dugalaat kurus gi, mënatu la dem. Mu toog ba jikki, xam naa ne mënul dem. Mu ne ah, ngeen baal ma de, dama bëgg a ñibbi, mais mënumaa ñibbi ndax dama bëgg sëriñ bi yeesal ma. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma sama kurus laa làmb léegi mu dagg, te yaa waxoon ne ku bokk ci tarixa bi, bokk ci parti sàngam, sa kurus day dog, dog na ci tarixa bi. Ma ne ko ah, man day fi ma ko teg rek, Ibnu Baaba moo wax ci Munyatul Murid ne wa man yujaalis mubghida cheikhi halak. Ku toog ak ku bañ Cheikhuna Tidiane yi, dog nga ci tarixa bi.
Da ngay alku de.
Dégg nga, ma ne ko dog nga ci tarixa bi. Léegi kan moo la mayoon werd? Mu ne ma Medina Gounass laay jële werd. Ma ne ko punkal yaa ngoog, demal foofu ñu yeesal la. Mu ne ma sëñ bi dew ma foofu de, yow mi ko wax yeesal ma ba pare may soog a dem. Génnee kurus gi nii.
Macha Allah.
Ma yeesal ko, ne ko nag lu dog nag bokkut ak lu ñuy yeesal. Lu dog da ngay dem jog fasewaat ko, nga jokkiwaat. Man nag comme
Ah, li de sëriñ bi moom xam naa ne la ilaha illallah. Waaw, parti politique boobu man parti politique la, parti bi ñu yaakaar ñoo ko tëjoon moom. Ah, mais daal parti Pastef, maanaam Pastef sax parti politique boobu noonu, képp ku sa bokk xamal ni sa kurus dogg na, dema nga yeesluwaat. Waaw, léegi boo yeesloo da ngay bàyyiwaat parti bi, wala boo yeesloo da ngay continuer nekk si parti bi? Ak it dégg bi mu si am ak Moussa ma nga xamante ni yooyu yëpp daal, man dama koy bàyyeeg imam comme moom mu leeral ñu loolu, ndax it daal kon parti de sortie bi, parti bi yaay wax li tax ñun ñu continuer des si, wala ñu nit ñu xam ne li mu wax dëgg la ñu bàyyi.
Non, parti boo xam ne ku ci bokk dagg ci tariqa bi moom amul ci Sénégal. Amul ci Sénégal. Parti boo xam ne ku co parti politique boo xam ne ku co bokk dagg ci tariqa bi amul ci Sénégal.
Parti bi de gars yëpp d'accord nañ, Sénégal gépp d'accord nañ si parti Pastef lay waxal moom.
Ah waaw, moo tax nag ma wax ne loolu amul ci Sénégal, parce que parti boo xam ne dañ ne parti politique la boo xam ne dañuy saaga mag ñi. Loolu ban parti politique la? Loolu amul Sénégal. Amul Sénégal. Ban parti politique nga fi gis ñu formé ko, ña ca nekk dëkkee saaga mag ñi? Su dee parti bii nga tudd de, Pastef moom, mbooleem fi mag ñi nekk, ñoom ñoo fa ëpp doole.
Waaw, loolu dëgg la.
Ñoo gañe Tivaouane, ñoo gañe Touba, ñoo gañe Kaolack, ñoo gañe Yoof, ñoo gañe ba Medina Gounass, ñoo gañe fépp fu mag ñi nekk. Loolu xel nangu na ko.
Maa nga dëgg de.
Xam nga sëñ Assane, gaa yi nañ politique rek te bàyyi diine ji nii politique.
Non, moom ne du politicien de, day wax dëgg gi.
Ah déedéet, li politique la. Parti politique moom boo duutee baaraam benn rek, xamal ne am nga foo féete fa ca des. Léegi nag li des mooy gis nga APR ak Pastef ak AFP ak PDS ak PS ñoo yem.
Waaw.
Benn du ci parti diine, benn du ci parti tariqa, ay parti politique la ñu, àddinaa leen tax a jóg, point. Défendre lu ñu tarixa, xeexuñu tarixa. Léegi nag dañu amoon benn jamono boo xam ne politiciens yi dañu dem ba yëg ne seen kàddu amatul poids ci askan wi.
Amatuñu discours bu leen nit ñi di dégloo. Da ngay wax pare ñu ne ah, waxi politicien la rek, dem seen yoon. Ñu yëg ne crise boobu lu am la. Xëy na Sonko bi mu ñëwee mucc na ci. Néew na ci politicien bu mën a xëy wax dara nit ñi def ko. Moom xëy na Yàlla may na ko lool. Politiciens yi nga xam ne amuñu discours bu mën a convaincre, amuñu parcours bu ñu mën a teg ci taabal ji ba nit ñi ne ah, lii day awle yëwoon moom, ku ko jox sa carte mu jar ko. Ñoo daw yëg ne mag ñi ñoo dese crédibilité boo xam ne ñoom la nit ñi gëm, ñu daw laxasoo mag ñi pour politiquer ko. Naan la ñun mag ñi la ñuy aar, ñun mag ñi la ñuy taxaw. Yow politicien bu Taxawu Sénégal naan ñun suñ mag ñi la ñuy aar, ñii ñoo bëri caaxaan. Politicien buy aar mag ñi amul fii. Politiciens yi dañuy politique, réew mi leen soxla. Mag ñi ña leen bëgg a aar, xola ña nga ca daara ya di jàng, di jàngale, di samp la mag ña nekkoon, taluñu sax lii ñii di def nii. Léegi nag loolu foog ñu xam ko, ñu xam ne kuy politique da ngay am courage dem politique yi, te ñu bàyyi tariixa yi ñuy politique. Gis nga sëñ Assane, gars yi nañ dégluwaat discours Serigne Bass Abdou Khadre ci màggal gi. Gis nga kilifa yi souvent danañu xam ci politiciens yi loo xam ne dañ ko dul wax. Man xaw ma kersa la, xaw ma yërëm leen, xaw ma lan la, mais dafay wax ak Sonko ba ci yàgg ne ko yow de seetlu nañ ne mosoo politique yi mbiru diine.
Waaw.
Ah, léegi lu indi baat boobu? Kon am na ñuy politique mbiru diine. Kon ñoom xam nañ ne am na ñuy politique mbiru diine. Ba pare discours ba jàllul. Loolu 3 at a ngi nii ñu koy politiquer naan parti bi parti terroriste la, parti xeex mag ñi la. Mais parti boobu heure bu demee kër mag ñi gañe ko, ñu war a xam ne discours boobu jàllul.
Waaw.
Kon su ko defee yooyu jàpp naa ne ay lëndëmal la.
Ay lëndëmal. Mais si Moussa la jël exemple de Moussa ba mu bañee.
Déedéet, mais bokkul. Xam nga bu ñu waxee ne seen borom mun ya tur murid dafa ni képp ku toogaale ak ku bañ cheikh da ngay alku.
Ku toog ak ku bañ seex.
Waaw, maanaam ku toog ak ku bañ sëriñ bi da ngay alku.
Waaw, moo tax mu ne waa parti bi nag comme que bañ nañ sëriñ bi.
Waa léegi nag mu jàpp ne waa parti ba dañoo toog ak koo xam ne dafa bañ sëriñ bi. Léegi kooku kan la? Xanaa du Jomaay de, xanaa du Ousmane Sonko de.
Waaw, du ñaar ñooñu moom.
Ah, ñii de man musuma dégg ñoom ñu wax ab wax bu ñaaw ci kilifa diine, musuma koo dégg. Au contraire, man gis naa Ousmane Sonko taxaw Touba ne képp kuy wax lu ñaaw ci diine wala ci magi diine yi bokkoo ci man au moins.
Waaw, wax na ko de.
Na ko politiciens yépp def rek. Man képp kuy saaga mag ñi wala ngay saaga diine, xamal ne yaa boole sa bopp ci man, waaye man bokkoo ci man.
Mais kon lu waral kàddu yi mu koy yëkkati?
Wax ni politique la, sëriñ bi. Politique la.
Est-ce que war na
Léegi yow parti boobu kese moo fi nekk ci Sénégal, ci parti boo xam ne nii moom la ñu war a duut baaraam. Parti bi bi mu demee ministre de l'intérieur dañ koo may kayit. Xanaa waa ministre de l'intérieur xamuñ ne parti bi dañuy saagawaate, ñoo ne ci tarixa yi. Su boobaa nañu jam ministre de l'intérieur ne ko yow ñii lu tax nga jox leen récépissé.
Daa mel ne parti bi de falal na leen kenn sax kuy dox ci wàllum diine.
Déjà tax parti boobu tey moo indi direction des religieux, maanaam fal na benn directeur boo xam ne lépp lu jëm ci wàllu diine, jëm ci taxawu li mag ñi ne woon, taxawal na jenn jëmm joo xam ne moo koy saytu, muy docteur Djim Dramé. Di ku baax nag, ku bëri xam-xam.
Djim Dramé.
Ku sell, ku jub. Man dama wax ne sax xaw ma kan moo conseil président mu tànn ko, mais en tout cas juumul ci tànn bi.
Ah, juumut.
Ah déedéet, nit ku am diplomatie la. Maanaam moom amul ak kenn xaar ma Yàlla. Te am na xam-xam bi, mate na ko, jàngee ni fii ci réew mi li doomu soxna yëpp di jàng. Mbokk imam Mouhamed Lamine Dramé la, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal wér. Mbokkam la, ñoo bokk fële seen Dramé. Dem bitim réew, jàng ba ami ijaasam, dellu si waat, wàccaat ci suuf, duggaat université Cheikh Anta Diop. Gis nga bi muy duggaat université Cheikh Anta Diop, ijaasa ya mu am dafa ëpp fii ñu koy dugal, dañ ko mujj wàcc, mais mu nangu ko, perdaat lu ëpp lu ma 3 ans ba 5 ans.
Ndeysaan.
Jógaat ci suuf, demaat ci kaw. C'est-à-dire nekk boroom xam-xam ku ñëpp xam.
Ndeysaan.
Yàlla def tey moo yore wàllu diine, lépp lu ca aju. Loolu sëñ bi dafa dal xel.
Ah, dal na xel de.
Dal na xel, c'est-à-dire ñiy politique ni ñu politique, te ñu bàyyi yëfu diine yi ñu bëgg a mbubbale ci diine yi ak ci tarixa yi. Non, Sénégalais yi amuñu jot googu. Sénégalais yi xàmmee nañu seen tarixa ak seen politique.
Am na
politique jotee ñu def ko, waaye bu diine jotee.
Am na solo, Imam Ababacar Sylla.